Réew mi moo fi ëpp bayre. Fu mu génnee wax saawaay xola balaay 24 heures mu am 1 million de vues. Dëgg loolu du dëgg? Voilà, kon munoon na dem maanaam si Facebook am wala ay plateforme am, xamul ma la, wala woo ay média am mu wax li muy wax. Mais lii dara kese la, dooleem lay wane pour préparer 2029. Te Jomaay daa bëgg deuxième mandat, loolu kese la. Ñun duñu ay ngaaxa.
Nga ne Diomaye daa bëgg deuxième mandat.
Ah, loolay but di nii saawaay ci suuf nii si askan bi gars, loolu kese la. Loolu kese moo nekk di but di nii saawaay.
Léegi Même rek Ousmane Sonko.
Coalition Diomaye président.
Waaw, maa ngi ciy ñëw.
Waaw.
Léegi Khalifa, xam nga man moom dama leen nangoo déglu quoi. Léegi danga may ma laajaat la lii nga jot a leeralal léegi. Woote Sonko gi yëpp waajal 2029 te Diomaye daa bëgg deuxième mandat, foo teg loolu?
Waaw, loolu gaan mooy lecture politique bi instant bii nii. Yow, lecture politique boobu sax am nga ko, te nit yëpp am nañ ko, ñun ñëpp ay borom xel nañ saa waa ji.
Non.
Te loolu lay but di saa waay ci suuf.
Non.
Am instant yi.
Non, Diomaye ak Sonko.
Waaw, may ma ñëw.
Réeroo wuñu.
Waaw, may ma ñëw. Xam nga Sonko saa waay.
Te tudd nga Léegi Diomaye président, lan nga bëgg leeral la foofu? 2 minutes laa la may parce que waxtu
Jomaay président, Diomaye président, gars yi lan nañ nekk di wax?
Lan lañ wax?
Abdourahmane Diouf boobu lan la fi wax ba gars yi génn di ko attaqué?
Lu mu fi wax?
Abdourahmane Diouf li mu wax, Jomaay moo ko ñëkk wax. Dëgg loolu du dëgg? Jomaay moo ñëkk wax maanaam juboo. Loolu dëgg loolu du dëgg? Voilà, te saa waa ji fii boo nee juboo, mooy maanaam da ngay woo Amadou Ba mu ñëw, nga dugal ko sa gouvernement, nga woo ñëpp ñu ñëw bokk ci même gouvernement bi, ñu def maanaam unité nationale, def benn say. Loolu mooy juboo quoi. Ñun duñu ay ngaaxa, xam nga ma la. Voilà, ñu fàtte martyrs yi, fàtte fitna yi fi jotoon am, xam nga ma la. Léegi Sonko yow toggul ne dëkk bi dafa am problème autorité. Sonko wax na loolu noonu yëpp. Dëgg loolu du dëgg? Ne maanaam am na ci responsabilité ba pare ne maanaam waaw nañ ko dàq, mais moom du démissionner. Wala boog yow loolu saa yi ñun duñu ay dof, comprendre. Mais Sonko si boppam laa la wax, Sonko maanaam problème bi xamal la Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, parce que ñoom loolu nañ ñu jaay, xam lu ma la. Voilà, fii nañu bàyyi askan bi ñuy jël di ko foowee wala di teg xel askan bi. Nit yëpp yeewu nañ, xam nañ ni ñii si say neuf, comprendre. Mais maanaam ñoom seen affaire yi xamal la benn lobby la wala benn genre association malfaiteur boo xam ne ku wax dëgg, li ngay wax dëgg la de, boo tegee kaamin sax nga waat ko. Nit boroom xel yi ku la déglu xam ne li ngay wax dëgg la. Saaga woo, xasoo, defoo dara, mais da nga lay saaga, di la jéem a intimider, di la jéem a bundu xatal, wala di la jéem a tegal ay mafia pour dugal la kaso, xam lu ma la. Te ñu bëri ñi si ànd heure bi d'accord nañ, nee nañ ñoom ay xar nañ, xam lu ma la. Man de du ma xar, te gëm naa ni sénégalais yëpp duñu ay xar. Te suñu responsabilité en tant que porteur de voix ak ni ñu daan waxee di sensibiliser, heure bii mooy maanaam sensibiliser, wax ak sénégalais yi ne leen booyee doo leen ay xar. Kenn si yéen ku si nekk mën na am ay millions de xar wala géttu xar, ndax Sénégal am na zircon, am na or, am na pétrole, am na gaz, am na lépp, am na phosphate. Yaa ngi dégg fi mu toll nii nax fi may daanelee di tëjee. Maa ngi nuyu.
Non, mais yokkaale ci fi ngay daan di tëjee mooy ñi woote woon ñaxtu bi dafa mel ni dellu nañ gannaaw ci seen bésu le 8 bi, ndax danoo ragal ni su wàllu mobilisation naruñu ko matal. Lan moo xew ba ñu mën a dellu gannaaw? Mooy ñoom Abdou
Waaw, loolu ñoom la rek.
Loolu tamit jot nañ xibaar gi tey.
Loolu après boo leen gisee ngeen laaj leen ko ñoom. Xam nga am nañ droit manifester, bu ñu delloo ginnaaw tamit am nañ si droit, du dëgg? Voilà, incha Allah rabbi moom li si kanam raw li bët. Xam nga Man le 8 moom saa waay samedi lay tombeel.
Looloo nar le 8.
Ma toog sax dallu man. Voilà, toog dallu ba pare, xam nga, suivre lépp incha Allah rabbi. Xam lu ma la. Waaw, ñun moom information, renseignement fii la fekk baax, macha Allah, alhamdulilah. Xam lu ma la. Yëpp yuy daw incha Allah rabbi dara duñu ump, xam lu ma la. Mais le 8 boobu noonu, maa ngi lancé message askanu Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée ak Ndakaaru Njaay yëpp. À partir de 10 heures si suba, le mouvement des nationalistes mooy le Sénégal au Sénégalais dinañ wër incha Allah rabbi Médina. Yaa ngi dégg?
Tahirou Sarr.
Ñu ngi siy woo waa Médina yëpp, 1 ba 45. Xam nga.
Kuréel bu Tahirou Sarr.
Waaw, bu Tahirou Sarr la.
Yow yaa leen di wooteel.
Honorable député Tahirou Sarr, président du mouvement des nationalistes.
Yaa leen di wooteel.
Waaw, maa leen di wooteel pour intérêt général Sénégal, parce que xamul tax. Le Sénégal au Sénégalais.
Léegi nationaliste nga.
Non, déglul rek, man intérêt général Sénégal laay wax.
Dama lay poser question.
Waaw, mais moom laa lay expliquer.
Musuma gis foo ne nationaliste.
Patriote la, nationaliste la, parce que xamul tax.
Ah mais non, nga toog ci plateau bi di wooteel koo xamante ni yow da nga bokk ci parti.
Bokkuma si parti, mais nationaliste la.
Da ngay waaj a dem da ngay waaj a dem parti.
Ba léegi mun na nekk, mun na nekk.
Da ngeen gisee.
Waaw, gisee nañ. Gisee nañ ba waxtaan lu bëri si intérêt général Sénégal, te vraiment il m'a beaucoup séduit, macha Allah, alhamdulilah, parce que gis naa ni maanaam boroom xam-xam la, te am na maanaam ay projet yu mucc ayib.
Pour Sénégal.
Loo nar, Khalifa?
Xam lu ma la Tey si tey Sénégal bi nga ko bëggee defar, waaw, déglu leen.
Loo nar? Ñu jeexalee foofu, loo nar sa diggante ak Tahirou Sarr?
Waaw, mooy intérêt général Sénégal rek, parce que bu ma amee déception, Tahirou Sarr, man yàgg naa ko suivre, yàgg naa ko déglu. Lépp lu muy wax, man yàgg naa ko bàyyi xel ni kii lépp lu muy wax dëgg la, te réew buy développé moom saawaay lii ala kulli xaal maanaam dina teg jéego yi. Est-ce que ay dégg? Voilà, Tahirou Sarr boobu noonu saawaay moom mi ngi woon si coalition Diomaye président, dëgg loolu du dëgg? Moom tamit da doon défendre Ousmane Sonko si bi nga koy jaay doole di teg si kawam ay injustice, ba ñun ñëpp rafetoon nañ njort ni Tahirou Sarr bii nii dina dem ba maanaam projet bi bi nga ko falee sax moom dina bokk si ñuy doxal projet bi, comprendre na? Mais bi ñu demee ba am déception, xam ni ñii nii lépp lu ñu waxoon France daal di xiddeem. Maa leen ñaan benn affaire, li ma leen di ñaan ngeen seetlu ko, xam nga lan? Demal nga xoola ma waxu Sonko yi, après nga xool tey bi mu faloo lan la si jot a def, lan la def, lim ñu digoon yëpp ba ñu jox leen, tey lan nañu def ak lan moo changé. Boo may limal ne Sonko waxoon na lii, def na ko, nga limal ma benn, nga limaatal ma ñaar wala ñett, fa ngay yem, fa ngay yem, fa ngay yem.
Khalifa, Pour terminer,
Est-ce que yaa ngi dégg? Te mun naa la limal plus de 10 yoo xam ni waxoon na ko te ba tey dara changé wul, France daal di xiddeem, comprendre léegi yow Tahirou Sarr boobu noonu. Projet le Sénégal au Sénégalais. Mais doomu Sénégal bu si nekk saawaay war nga fi am kër. Doomu Sénégal bu si nekk war nga gis sa bopp ci Sénégal nu muy doxee. Loolu dëgg la, maanaam dëkk yi développé yëpp doo fa dem ba gis maanaam ay étranger di enrichir si noddu askan bi. Loolu amul fenn, fii rek la am Sénégal. Yaa ngi dégg? Te tey si tey tamit fi ñuy jéem a dëkkal Tahirou Sarr, parce que man bugguma injustice, mais gis naa ni ñuy jéem a yàq deram wala di ma ñëw naan maa ay non, kii da lay teg xel, da lay yuus. Dégg ma xamul moo tax man boo ñëw di jéem a yàq der, yàq deru nit saa waay daf may gën a motiver, parce que man du ma benn nopp. Man du ma benn nopp saa waay, kilifa du nekk benn nopp.
Waxtu wi dab nañu, mais
Li ma munti wax damay bàyyi ba nit ki won ma ko.
Est-ce que doo ma may en exclusivité pour terminer rek wax ji li la li ñëpp di romandaat mooy officiellement xëy na nga même exclusivité bi ne rejoindre nga Tahirou Sarr? Parce que loolu nga Waaw, mais wax Dama bëgg comme que fi mu ne nii.
Loolu mooy géej gi am na ndox. Loolu mooy géej gi am na ndox. Je suis nationaliste. Waaw, léegi man rejoindre naa Tahirou Sarr léegi, loolu nga bëgg a dégg.
Ismaïla.
Rejoindre naa Tahirou Sarr, je suis nationaliste. Te Sénégal yëpp, Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, na ñëpp dajali ko commencé jënd ay carte de membre. Yaa ngi dégg? Ba pare incha Allah rabbi ñëw bokk maanaam si mbooloo bi, ñu jëli li ñu moom. Jëli li ñu moom mooy le Sénégal au Sénégalais. Sénégalais yëpp am fi kër, Sénégalais yëpp am fi liggéey, Sénégalais yëpp maanaam bokk maanaam li nga xam ne ñun suñu alal la. Ba pare ñi sàcc alalu Sénégal depuis jamonoy Ablaye Wade, dossier yi ñu tijjiwaat lépp, jël alalu Sénégal delloo ko Sénégalais yi. Pas nga jël alalu Sénégal, jël sa jabar di si jënd ay appartement 400 millions, yow nga si tabax ay projet immeuble ay huit étages, yaa ngi dégg, di si jënd ay parking oto, di si noos, di si gundaantaal. Mais yooyu yëpp mi ngi suñu kanam, incha Allah rabbi, yëpp ay yëpp incha Allah rabbi yoon dina def yoon, yaa ngi dégg.
Jaajëf.
Voilà, ba pare tamit comme li ma la doon wax sànq, ñu koy jéem a maanaam yàq deram naan xaw ma dafa raciste wala xénophobe la, c'est faux.
Jërëjëf.
Loolu du dëgg.
Waxtu wi
saa musul wax wala li ma koy déglu yëpp Musuma dégg muy wax naan guinéen, jamais de la vie.
ñu jeexalee foofu.
Étranger yi maam lay wax, mais ñuy naan ay xaw man ndreng la mooy man ndreng laa léegi booboo gën a dee léegi.
Jërëjëf.
Léegi man ndreng laa man léegi. Sénégalais laa, mais xoola.
Jërëjëf.
Guinéen laa, malien laa, ndreng laa, lépp laa, panafricain laa, mais nax Sénégal d'abord.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg?
Jërëjëf.
Waaw, Sénégal d'abord, Sénégal avant tout.
Sa kaddu gu mujj. Khalifa rappeur, waxtu bi dem nañu, waaw. Ñu ngi en tout cas l'information de ce soir Donc dégg nañ ko officiellement, fii la ko waxee en exclusivité.
Fu may daanelee, waaw.
Ismaïla Khalifa rappeur rejoindre na ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr, tamit woo ñëpp ci nationalisme bi, les Sénégalais d'abord. Looy tëjee, Khalifa?
Waaw, fi may tëjee mooy fi nga daanelee rek.
Waaw.
On est nationaliste, xam nga. Na Sénégalais yëpp, parce que dama gis ni maanaam suñu rencontre bi ñu amee suñu image diggante bërki démb ak tey, Sénégalais yu dul jeex woo nañ ma, surtout jeunesse bi, yaa ngi dégg, woowee nañ ñu fu ne. Ñoom ñëpp nag incha Allah rabi nañu waajal, xam lu ma la waaw, le Sénégal au Sénégalais. Ñun ñëpp benn nañ fii, kenn gënu fi kenn. Te ñun ñëpp ay jeunes nañ, ay tout tànk nañ. Ñoo moom Sénégal, xam lu ma la. Léegi tey si tey ñëpp nañu ñëw maanaam rejoindre le mouvement des nationalistes. Ñu jëli li ñu moom, jël Sénégal joxaat ko Sénégalais yi, comprendre na? Incha Allah rabbi, sans fitna nax, sans coow, parce que tooñuñu, tooñuwuñu.
Te duñu ay raciste, duñu ay xénophobe, xaw ma ay yooyu yàq der yooyu noonu. Loolu maanaam ñi regal ñoo nekk di ko wax nii parce que dañu regal. Ay tàppet nañ, ay buqat nañ, comprendre?
Jërëjëf.
Waaw, léegi nag lépp lu ñuy wax nax yaa salaamu, tooñuñu, tooñluwuñu.
Jërëjëf.
Ñi nga xam ne nag dañuy jéem a woo maanaam sama ay mbokk ak sama ay famille, naan da nga leen di menacer ay xaw ma saay, ah na noppi wala nañ ko jàppaat yóbbu ko si kaso bi. Bismillah, ma xool boo leen ma jàppee lan ngeen di ma tappeel. Incha Allah rabbi, lépp ngi suñu kanam.
Jërëjëf.
Fii xoola, bu leen ma may dara, ñaanuma leen, saraxuma leen, yaa ngi dégg? Voilà, bu leen ma may dara.
Jërëjëf.
Loo leen ma bëgg jël ne lii nii saa waay du yoon, bu la neexee nga tape, xam lu ma la, mais daal na leer nañ de, abus de pouvoir moom, abus d'autorité, képp ku ko teg sama kaw, incha Allah rabbi, assumer ak yow.
Jërëjëf.
Voilà, ñun bu ñu la jekkoo, du ñu maye, du ñu baale, du ñu saraxe, amuñu lu ñu siy sax négocier wala ay yërmande wala dara. Te yëpp maanaam si yoon lay jaar ak si yaa salaamu.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg? Ak yërmande. Boo ñu dawalee yërmande, ñu dawal la yërmande, mais boo ñuy jéem a jaay ay soxor ak yooyu noonu ak di ma jéem a menacer naan ay naan noppi wala di ma saaga, bismillah, daf may gën a motiver.
Merci beaucoup.
Voilà.
Khalifa Rapport, merci beaucoup Ismaïla, di ko jaajëfal.
Noonu fekk yi, waaw.
Mu nekkoon Mu nekkoon sunu gan ci rendez-vous d'actualité bi.
Jaajëf.
Khalifa Rappeur di activiste. Alors di wax ni ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jotaay, incha Allahu rabbi. D'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.